Voilà, Papa Ngagne Ndiaye moom moo taxaw jënd galaas. Xam nga lu ko tax jënd galaas? Xam nga réew mi dañuy fàtte ne baay bu ne baay la, góor bu ne rek baay la. Gis nga li ngay teg ci bàyyi jàmbur yi, soo nattee sa baay rek nga war koo moytu. Waaye comme réew mi dafa am ñu fi nekkoon taxaw ci kanamu télé yi, nit ñi di leen déglu rek, lépp valable na pour ñoom, mais valable pour keneen. Xam nga nga taxaw nga toog ci télé, Papa Ngagne Ndiaye ku toll ni moom, kilifa gu toll ni moom, Badara Gadiaga yor reewande politique am, yow nga ne télé nga yor, taxaw di xawi aw di xawi sutura doomu aadama boo xam ne ñoom ñëpp boo tegee li fi seen baay def ak moom lim fi def, ñu natt ko, ñu xam ne li fi waa ji def ñoom seen baay def ko, li fi waa ji daj seen baay daju ko. Du dëgg, du dëgg. Ñu taxaw ne kilifa googu loolu ko Yàlla may moom lañ ko bëgg a xañ à leur façon. Nga taxaw wax fi loo xam ne ci moom jàppewoo ko comme bàyyi jàmbur, jàppewoo ko comme bàyyi jàmbur. Nga ne yow Papa Ngagne Ndiaye, yow ci sa bopp yaa taxaw nga ne Ousmane Sonko bu déclaré guerre Futurs Médias.
Man damay ragal ni si régime Diomaye bi laay duggee kaso. Des fois damay tëdd sax di ko gis, damay toog des fois ma tëdd nii di nelaw, may sentir c'est comme si am na lu may wax ni yow boo defut attention régime Bassirou Diomaye bi ngay dugg kaso.
Sa bopp yaa taxaw nga ne Ousmane Sonko bu déclaré guerre Futurs Médias du ci génn. Du yéen a ko wax, moom déclaré na leen guerre de, nekkul di màttantu de, di matt di ëf, tey mu laal leen suba mu baal leen, waxul lool de. Dafa ñëw ne la ku ma xeex dama koy xeex. C'est la première fois nag mu waxe nii ak yéen, parce que da ngeen ëppal. Génn ngeen nag ngeen ne bu duggee ci yéen moom moo ciy am pertement. Léegi comme yéen moom moo ciy am pertement, lu ngeen Bouba Ndour jooy na, yow yaa ngi delloo avance. Déedéet, gat sa gat sa bul reculer, nañ leen ci dem rek, amul yërmande. Yéen nag waa Pastef fii laay waxal. Ousmane bañ ko xamee ba tey musul wax waxet, musul wax waxet. Papa Ngagne nag mi ngi leen di woo, musul leen a bëgg. Yet bi mu yoroon moo safut lam ko doon doyee, yet bi mu yoroon moo safut lam ko doon doyee. Comme affaire yi diis na gan, dellu na ginnaaw, mi ngi leen di woowaat ngeen ñëw. Waaye nag njamala day ba bukki taxawee di ko woo, gudd loos moo tax mu décortiquer woote bukki. Dafa tourner loos bi seen ca ginnaaw bukki paaka. Njamala kaay wuyu sa baay, mu ne sama baay du ma woowee paaka. Kon Papa Ngagne Ndiaye, par A ou par B, yéen dirigeant Pastef yi, képp ku mu ci woo nga dem télé, muy tey muy suba muy ginnaaw suba, dina leen dóor arme boo xam ne di ngeen ko bëgg a dajji mu tële. Lu ngeen dégg ci lu naqari rek moom moo leen ko teg. Lu leer laa leen wax. Futurs Médias, télé Youssou Ndour, Youssou Ndour politicien la, du def waaye day def lu, ndax def lu weesuwul sa kër ñu fay waxee musiba wala di fa xeexe nit nga noppi ne cell cellaar. Kon nag message bi may jàllale dirigeant Pastef fii laa koy jàllale. Man moom dama leen yàgg boycotté, waaye li tax ma gën cee sonn nii mooy Ousmane bi génn ne leen man ku ma xeex dama lay xeex. Kon ki taxaw di la xeex bu tegee ay arme, arme ya mu yor moo doyutoon lam la doon songe. Song gam lay song, arme ya mu yor ñoo doyut. Bu arme ya doyoon du xalaat en arrière. Nee na nag tàllal na leen loxo pour seen kanam yi. Dama leen di xamal ne bu ngeen amee xam-xam, bu ngeen amee xam-xam wala ngeen jënd waa réew mi, wala ngeen wax ba waa réew mi di leen déglu, dégloo wuñ leen TFM, déedéet, dégloo wuñ leen TFM. Ñu ngi leen di déglu ci yeneen xarale yu dul TFM. Te réew mi génn ngeen ba joxe seen bopp wax, su ngeen amee lu ngeen bëgg jaay mu lamb, dem leen TFM. Su ngeen bëggee jaay mu jar, génn leen TFM. TFM moom ñëpp wàcc nañ ko. Su ngeen continuer yoon bii day baax, parce que ñoom gis nañ effet bi mu def, moo tax ñu retourner pour ñëw jëndaat leen, ngeen ñëw pour abonné yi mën a ñëwaat ak confiance bi mën a dellu si. Jaan nag boo koy rey, bu taxawee négocier ak yow sax, jàppal ne buy wér du bàyyi matte, parce que matt lay dunde. Territoire am def si fiir, bëggul dara lu ko jege. Kon yéen ngeen demaat, yéen a ngi koy mayaat doole pour mu gën a ñëw ci force bu gën a tranquille. Lu leer laa leen di wax.
Papa Ngagne Ndiaye nee na ngeen ñëwaat, moom lépp si teleem lañ ko sampe. Dëgg la wala du dëgg? Xam ngeen ci dara. Nee na mi ngi woo kàngam yi pour ngeen ñëw waxtaan. Yéen kàngam yi fi nekk yëpp, kañ la leen Papa Ngagne Ndiaye mës a tegal waxtaan? Papa Ngagne Ndiaye, yéen a ko bëgg a defu xam-xam kat, ku am xam-xam. Papa Ngagne teesantekat la, bañ na ko ba boo ñëwee di wax fu mu la mën a contrer tension am, loolu dong lay lijjanti. Papa Ngagne demul wëri ji zircon fu mu am, demul xooli fu problème am.
Titre foncier Seck moom la 13 hectares jox nañ ko ko foofu noonu. Beneen personnalité muy Youssou Ndour, joxoon nañ ko fa benn titre foncier TFNKM 75 bu toll ci 5 hectares. Beneen personnalité tudd nañ ko ci muy Antoine Diome, joxoon nañ ko fa titre foncier NKM 96 bu 5 hectares. Keneen ku ñu wooyee Pape Diop, moom it tudd nañ ko ci TFNKM 26 bu toll ci 10 hectares moom tamit. Keneen ku ñuy wooyee tamit Doudou Ka, moom it jotoon nañ ko fa jox d'après les informations 10 hectares. Jean Paul Dias moom it tuddoon nañ ko ci liste boobu nga xam ne publié woon nañ ko par bés bi, TFNKM 208 5 hectares. Loolu lim la rek, xayma la par rapport ak des personnalités connues, par rapport ak li nit ñi doon ruumandaat na gars yi dañu séddoo suuf si. Nii la fa demee. Gars yi amuñu woon ay 100 mètres carrés, amuñu woon ay 200 mètres carrés, mais ay hectares lañ fa am. Benn hectare bu ne lañ fa mën a génne ci Sénégalais yi fa mën a am kër, kenn xamu nu mu toll. C'est-à-dire que la ñu génnee woon ngir delloo ko askan wi ngir ñu am dëkkuwaay.
Asalaamaaleykum patriotes yi, nuyu naa tout le monde, jox leen seen wàccuwaay, di nuyu Buri ak Ismaïla ak seen femme boobu, nuyu naa leen, leen ziar, di rafetlu seen liggéey, am na solo, yéen a ngi def liggéey bu am solo waa Xalaat TV. Xam nga lii mburkat la, ñoom dañu waxoon ne dañ koy def ay logements sociaux jox ko Sénégalais yi. Xoole ni ñu ko tong-tongee tong-tong, lii nag mooy système bi lii. Léegi ñii est-ce que mën nañoo bëgg régime bii fi nekk ak ñi nga xamante ni ñëpp lu mel def nañ lu mel nii, même bu dul mbuurkaat def nañ ko ci xaalis wala ñu def ko ci suuf wala ñu ko doon def ci jaay doole, ñii ñëw dagg ko. Est-ce que ñii mënati nañoo bëgg waa régime bii fi nekk? Ku mel ni Youssou Ndour 5 hectares selon Xalaat TV, 5 hectares. Idrissa Seck 13 hectares. 13 hectares ñaata jeunes ci mën a dëkk? Thiès ñaata jeunes fa nekk yoo xam ni amuñu ay kër? Antoine Diome 5 hectares, 5 hectares lu mu defal Sénégal ba ñu ko jox 5 hectares. Pape Diop 10 hectares, Doudou Ka 5 hectares, Jean Paul Dias bàyyi Barthélémy Dias 5 hectares selon Xalaat TV. Léegi ñii dignitaires yi bu ñu defee nii, xale yu ndaw yi fu ñu jëlee ay kër? Lii dong nag moo tax ñu bañ Sonko ak Jomaay. Seen gundaandaat lañ nekkoon di noos, Sonko ak Jomaay ñëw dagg ko. Ñii suuf lañ doon sàcc, ñii di sàcc xaalis, ñii di jaay doole. Ñu ñëw nag ni leen ñëpp a yem, même pied d'égalité. Waaw, lu waay yelloo nga am ko. Moo tax ñuy bëgg a rey seen bopp nii, di fay ay chroniqueur ak di dugg ci yu nekk, bëgg a jaxase pouvoir bi ak bëgg a jaxase régime bi, mais du jàll. Waaw, lu mat minorité 1% wala 2% di noos di dund, population bi di bëgg a dee, loolu jeex na fi, dootu fi am. Waaw.
La moo tax ngeen les larmes de Bouba Ndour neexu la?
Non, neexuma parce que mënuñu tax man gëwuma loolu, man gëwuma ñu taxaw premier Ousmane Sonko taxaw di menacé waate après ñuy jooy quoi. Pour lan? Pour lan? Ousmane Sonko mooy kan bay menacé waate ñuy jooy? Pour lan? Bouba Ndour warul taxaw foofu di jooy, waru ko def. Man loolu dafa ma metti, ça m'a fait très mal parce que Bouba Ndour man dama ko estimé, ma mu gisee mu jooy, ça m'a fait très mal. Ngir Yàlla rongo ñoo war sa gaaw a génn bàyyi. Yow nga Bouba Ndour, yow nga liggéey dignement, yor sa boîte ay at, taxaw fi li di liggéey dignement, sàccoo fenoo, ñafe ba teg say affaire, dem jàngi fu nekk, ngeen ñafe Youssou Ndour fu nekk ci àdduna bi, am kiraaye bu ne ngeen am dignement ci dëkk bi, di doomu Elimane Ndour ak Bouba Ndour, ah du juddu ci digg dëkk bi Dakar gi Médina. Ousmane Sonko ñëw di la menacer ngay jooy pour lan? Pour lan?
D'accord si jooy.
Waaw, mais moom la ma yow jooy, yow ban jooy jooy? Waaye man ku may wax jooy waaye yow.
Sacré Karim Abdou Karim.
Salaamaaleykum patriotes yi, nuyu naa tout le monde, jox leen seen wàccuwaay. Kii mooy Abdou Karim Gueye, vraiment kii mooy un vrai mythomane. Lu mu wax tey bu subaa mën na cee génn wax leneen. Dégg ngeen fii nee na Bouba Ndour ak Youssou Ndour dañu liggéey, ñi ngi fay seen impôt normal, sàcc ñu, fenuñu, ay boy Medina lan. Lan moo tax mag Ousmane Sonko di leen tëkku ñuy jooy? Dégg ngeen tagg yi mu leen tagg fii. Léegi allez-y, kaay leen déglu fii li mu wax fii.
Lii lañ bëgg rek. Youssou Ndour li mu def nii ba am ko, topp ci Abdoulaye Wade doon xeex nii ba am lii nii, Macky Sall bu nekk ministre bi nekk tey ba nga xam ne tey ñëpp nangu nañu Youssou Ndour, ñëpp ay fay fisc ba mu des moom du nitu dara.
Li mu def Nee na Youssou Ndour ñëpp ay fay impôt ba mu des moom du nit dara.
Ko quoi, Youssou Ndour dafa daanu te daanu ñu bëri xamuñu ne Youssou Ndour du dara, du dara, du benn seytaane bu taxaw lu mag ñi liggéey démb xëy liggéey ko, Youssou Ndour compte yàqu ko, di dajale Sénégalais yi, di dajale Sénégalais yi.
Nee na Youssou Ndour dafa daanu.
Xoolal Youssou Ndour si ba léegi nii day dóor Sénégalais yi. Ginnaaw askan wi quoi, yu bari yoo xam ñoom dañu war ginnaaw askan wi te on comprend pourquoi, parce que xam nañ ni ñoom ñëpp xam nañ Futurs Médias.
Dégg ngeen, nee na Futurs Médias, Macky Sall da leen jox chaque fin du mois 30 millions. Te dégg ngeen li mu wax fee.
Pouvoir tourner le tour.
Dégg ngeen li mu wax, nee na Futurs Médias chaque fin du mois Macky Sall da leen doon jox 30 millions pour ñuy fay seeni employé. Te dégg ngeen ko li mu jëkk a wax ci vidéo bi, nee na Youssou Ndour mi ngi fay ay impôts normal, ameelul réew mi dara. Kon kii mooy Karim, mythomane la, waxi démbam ak waxi tayam wuute na. Ñun nag sant nañ Ousmane Sonko ba mu nu séparé leen nit ñi quoi, bi mu ñëwee séparé lu nit ñi, naafiq yi ak gor yi, Ousmane Sonko séparé nan lu ban xàmmee leen. Ndeysaan, jikkoog borom pax wolof lu mu lépp dëgg la. Xam nga Barthélémy Dias sorte bële avant bii mu mujj a def, dane woon ne day jéem a wax xam-xam, waaye xam nga nit ki moom lu newul ci moom mënu ko génne. Dafa ñëw ne day jéem a wax xam-xam, jéem a yaru, jéem a sérieux, waaye xam na ni loolu du jàll. Moo tax nag mu ni xaaral ma dellu ca sama manin. Sorteem bu mujj bi gis ngeen ko, daa ñëw nam daan def rek, delloo bum ca mbooy mbooy ga, sosalaate, tëkkuwaate, dal ci kaw Ousmane Sonko ngir lépp ngir bëgg Ousmane Sonko tontu ko. Te Ousmane Sonko du ko tontu parce que du nawleem. Ousmane Sonko doo mas a wax a wax ba mu tontu la. Yow nag xam nan la, ba nga mujjee génn da nga doon wax ne da nga indi xam-xam yi, waaye xam na ni nit ki lu amul mënu ko génne te amoo xam-xam. Moo tax nga dellusiwaat ci tëkkuwaate, xastawaate, saagawaate, dóorlaate ne Ousmane Sonko moo ma jële ci mairie bi. Léegi nag des détracteurs yi wër di wax, ma di leen xamal ni leen ku juddoo ci ndaga, yaroo ci ndaga, màgge ci ndaga, boo rafetloo baatub yekkataan wàcc nga.
Xam ni man damay xeex bu fekkee nit day trahir Sonko, je me battrai contre cette personne là parce que xam ngeen lu tax? Sama destin réew, destin sama doom, samay sët, seen sëtaatu sëtaatu sët moo nekk di jouer wu ci lii. Est-ce que vous comprenez lan lay wax nii? Est-ce que xam ngeen bu baax lu ñuy wax? Il faut que nga doon africain boo xam ne xel bi dafa tëju, africain boo xam ne xamul dara, africain boo xam ne dafa rër, africain boo xam ne maîtriser wul.